Bu ko defee, comme ni ñu ko waxee, fàttali bi dafay nekk rek comme wàllu fiq bi ñu nekk di ci nab nabi ci wàllu tomb bi ginnaaw jàpp ak yi ci aju yëpp, ñëw laal benn tomb bu koy niru, moom mooy sangu set, muy sangu janaaba. Waaw, sangu janaaba lu ñu yoonal la ci alquran, waaye lu ñu yoonal la ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci alquran dañuy gis ne Yàllaa ngi wax ne wa in kuntum junuban fatahharu, bu ngeen amee janaaba na ngeen sangu. Waaye bu dee ci xadiis da ngay fekk yonente ne iza tajaawaza alxiitaan faqad wajaba alxuslu. Mu ne li lañu xaraf ci góor ak lañu xaraf ci jigéen, bu ñu dajee rek sangu day daldi war. Kon loolu moom moo tax ñu mën a laaj kon waaw, kon lan ak lan mooy waral sangu set? Mooy mujibaatuhu, li ko waral, li waral sangu set. Li waral sangu set ñetti yëf la. Bis njëkk mooy lu ñu tuddee aljanaaba. Janaaba boobu dafa am ay pàcc yu mu sëddalikoo. Beneen bi ci topp moom mooy inqitaau damil xayd awi nifaas, mooy jigéen ju gis mbaax ba mbaaxam arrêté, wala mu daldi meret ba meretam bi jeex. Ñetteel bi moom mooy kuy door a dugg ci lislaam dafay sangu. Ñeenteel gi moom mooy ku deewee ci lislaam, maanaam ak jullit bu faatu dañ koy sang. Kon bu ñu nee aljanaaba moom mooy lan, dafay làmboo wàllu sëy, booloo, jaxasoo. Te mooy niñ ko waxee sànq, mooy lañu xaraf ci góor ak lañu xaraf ci jigéen mu daje, donte na sax ab ndox ab mënu yu génnut. Bu génnee sangu war na, bu mënu yu génnut sangu war na, ndax lañu xaraf ci ñoom ñaar yépp daje nan, laale nan. Loolu tamit moo xam ba mu koy def ci jaxaratan la, maanaam bilaa manaama ne nelawoo, da nga joñoon teg mbir mi di ko def, wa illaa tamit da nga gént tëdd nelaw rek nga gént mbir mi. Bu dee tëdd nelaw la nag dafa am lu mu wuuteeg bële. Bu dee ba da ngay nelaw ba gént, sarte bi moom mooy faw ndox génn, faw nga gis ndox. Mais bu dee bële moom yàqasatan la, nelawoo, ndox bu génnee bu génnul yépp sangu war na. Waaye benn da nga tëdd di nelaw di gént, di gént ne yaa ngi koy def, waaye ba nga jógee nga gis ne fa nga tëddoon tooy na, boobaa itam sangu lay daal di war. Bu fekkente dara génnul ci yow nag te gént rek la, boobaa sangu warut. Kon ñaari tekkantal yooyu noonu mat naa bàyyi xel, moo xam ci góor la, moo xam ci jigéen la. Sunu borom ne wa in kuntum junuban fatahharu, janaaba loolu moom mooy janaaba. Nga xam ne loolu moom mooy janaaba. Boo ci jógee nag balaa ngaa def dara da ngay dem sangu ji, da ngay dem sangu ji. Waaye nag lu bari nag ci aw laaj daana dikk ne nit ki bu tëddee.